Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Daaru Sunna, di wéel sunu pas-pas ci adawalatul mbàkki yu fii Sénégal bayna haqiqati wal xiyaal. Mbokk yi, ñi ngi tolloon ci di leeral lu aju ci gëm nit, musiba yi nga xam ni nekk na ci. Ba tax na jëmm jooji di Abdourahmane Sarr, wax dëgg Yàlla li ko dal lu metti la, waaye nag la ko ko yóbbe mooy gëm nit. Ndax Abdourahmane Sarr moom yi, nee naa leen woon baayam dafa tënku woon, maanaam doon ab taalibe sëñ bi, am doom tudde ko sëñ Abdou Khadir. Waaye nag mu doonoon ku gëm sëñ bi lool, waaw, gëm ko bu baax. Yàlla def na nag mu nekkoon ab militaire, dal di war a dem ca mission ba. Mbokk yi, jëmmi boppam, mbokkam yi nga xamante ni si ñooy mbokki Abdourahmane Sarr, ginnaaw biñ ko reyee, mbokk yi ñoo taxaw leeral mbir mi. Donte moom gaa yi rey nañ ko ci njuumte, waaye ba tey rek ginnaaw bañ ko reyee ci njuumte, ñu naan daa bëggoon a rey sëñ beeg yu ne, waaw, fekk loolu lépp amu ca. Moom kay dañ ko rey si ak njuumte. Waaye nag ànd ak loolu lépp nag, moom Abdourahmane Sarr moom yi Yàlla dafa dogaloon mu nekkoon ab militaire, mu war a dem mission. Wax nañ ni mu ñëw si sëriñ bi ni ko kat dama war a dem mission. Sëriñ bi daal di koy ñaanal comme ñoom niñ ko baaxoo defee rek, ndeysaan. Bu ñuy takk ab sëy dañuy tàggu sëñ bi, bu ñuy ngénte dañuy tàggu sëñ bi, dégg nga, lépp lu ñuy def rek dañuy tàggoo, waaw. Bu ñuy mayee seen doom dañuy tàggoo ba xam ñu jàppal leen bis, waaw. Seen lépp duñu moy ndigalul seen kilifa, ndax ñoom nee na ñoom kilifa, lépp lu ñuy def déedéet duñu moy. Bala ñoo woor dañuy déglu ndigal, bala ñoo wori dañuy déglu ndigal, bala ñoo tabaski dañuy déglu ndigal, waaw. Donte dañoo nekk fenn, waaye tànk jotuñu ndigal, bu fekkee murit ya dëggal laa wax, murit yi nga xam ne dëggal nañu, ñoom duñu woor mukk te jotuñu ndigal, duñu wori mukk it te jotuñu ndigal. Lépp lu ñuy def rek dañuy am ndigal, waaw. Loolu seen mbir la. Ba tax na ma kon moom it dafa sàkku rek si sëñ bi, comme ni ñi lu lépp lu ci def rek dañuy sàkku ndigal. Ah, sëriñ bi ñaanal ko, Yàlla dogal mu dal di dem si guerre ba, ca mission ba. Wax nañ ni Abdourahmane Sarr moom yi def na at ak 3 weer ca fa mu demoon mission. Ah, bi Yàlla dogalee nag mu ñëw, ginnaaw dem na ca mission ba, Yàlla aar ko, fegal ko ba mucc ci ak dee, ndax Yàlla moom mooy sàmm, mooy wattoo. Ba mu ko musalee ci dee nag, ah, bi mu ñibbisee direct, moom mu fas yéenee dem nag ci sëriñ bi ngir kontante gi mu am, ndax diw ca guerre ba. Xam nga ñoom defe nañ ni maanaam Lépp rek comme ni ma koy waxee, lépp ci Yàlla ju weex ji la. Maanaam moo tax gëm Yàlla ju weex ji musiba la. Gëm Yàlla ju weex ji musiba la. Waaw, bu ma nee gëm Yàlla ju weex ji nag, ñi gëm Yàlla ju weex ji gëm nañ Yàlla bu mag bi ci kaw asamaan bi ni jaamu, waaye seen mbir yëpp bala ñuy ñaan ci Yàlla bu mag bi, ci Yàlla bu weex bi lañ koy jaarale. Waaw, gëm nañ Yàlla, waaye Yàlla bu weex bi si la ñuy ñaan. Du ñu def direct ci Yàlla bu mag bi mukk, déedéet. Seen lépp daal dañ koy ñaan ci Yàlla bu weex bi, ni ko maa ngi dagaan ci Yàlla bu weex bi, nga jaarale ko ci loolu. Loolu mooy seen pas-pas. Waaw, gëm nañ Yàlla bu mag bi, waaye seen lépp ci Yàlla bu weex bi lañuy barkeeloo. Kon Yàlla bu weex bi nag, loolu la Abdourahmane Sarr gëmoon. Ba tax na bi ko Yàlla bu mag bi dimbalee, bi mu ñëwee lépp mu defee ni rek Yàlla bi, waaye ci Yàlla bu weex bi la ko jaarale. Moo ndax te waaye Yàlla bu weex bi moom toujours rek mi ngi fiy sampe, ndax toujours am nañu ko fiy nekkal. Léegi ci noonu mu ñëwee, fekk jamono yooya mbir yi sensé ak ni mu dikkee rek moom. Waaw, wax nañ ni si jamono bi muy ñëw sax, wax nañ ni maanaam dafa sol tëni, maanaam tëni bi, mais tubay ji la sol ak benn, maanaam ku ko gis xam ni tubay ji moom tubay yu militaire la. Mbub mi nag saaru benn piliweer la woon boo xam ni bu mu soloon la. Waaw, bi mu ñëwee, gaa yi ne ko nag sëñ bi daal daa fatu. Bisu alxamis la. Biñ ne ko daa fatu, mënta recevoir, mu toog rek fokk rek mu moom nee na maanaam ngir tëbb ci sëñ bi. Wax nañ ni gaa yi mayuñu ko mu jàll. Am na mbaar mu nekkoon ca buntu kër sëñ Abdou Khadir. Li may wax nii xam ngeen ni amoon na mbaar mu nekkoon buntu kër sëñ Abdou Khadir ak bu nekkoon buntu kër sëñ Fallou. Même buntu kër sëñ Blaat defoon nañ fa ay mbaar. Mbaar moomee mu daal ni xalaat ni ginnaaw wax na ba sonn, léegi rek mu ni na fanaan si mbaar mi, su xëyee xëy na bu sëñ bi génn pour julli ji, bu ko sëñ bi gisee rek moom dana ko xàmmee. Su ko defee rek mu mën a jot ci sëñ bi. Bu ko sëñ bi gisee rek dana ko, bu ko waxee ne ko man la Abdu rek, daal di koy songu, sëñ bi dana ko xam, dina tax bu ko defee mu mën a jot ci sëñ bi. Waaye nee nañ xam naa gaa yi ñu ngi ko bàyyi foofu xel rek. Yàlla def mu fanaan bi xëy si suba bi sëriñ bi génn it, ndax jamono yooya bëgg naa gis sëñ bi, waaye lu Yàlla dogal loolu moom Yàlla pare na lépp. Xam naa bi sëñ bi génn nag di dugg ci jumaa bi, boobu moom yëgu ko ba sëñ bi dugg ci jumaa ji ba noppi. Léegi mu laaj ñu ni ko sëñ bi de dugg na, mu ni kon xaaral, xel mi xalaat ni na bàyyi rek ba fa sëñ bay génne. Waaw, mu fexe ba dugg ci jumaa bi, fexe ba nekk ci buntu bi fi sëriñ bi jaar. Waaw, ci buntu bi nga xam ne ci la sëñ bi jaar, mu fexe ba taxaw ci sàppe yooyu ngir bëgg bu sëñ bi de génnee rek mu def direct rek kar ko, nuyu ko, jox ko loxo. Loolu moom xel moom la xalaatoon ngir rek bëgg sëñ bi, ngir rek maanaam ñibbisi gi mu ñibbisi te deewul ca guerre ba. Su ko defee rek mu sant ci sëñ bi daal. Nii la mbir ya demee. Kon mbokk yi, foofu la ñuy yem ak yéen incha allah ba beneen yoon ñu indi leen ak la ca topp.